Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Waqul Jaa al Xaq, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bi di yowmal jumaa, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu nangul te nangul bépp jullit barkeb Alquranul Karim. Jëmm ji ngeen di gis ci vidéo bii ma dugal, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, ñu bari it jariñu nañ ci xam-xamam doonte gisuñu jëmmam, muy fadilatu Cheikh Abdourahman Abdul Quddus, xafidahu llahu wa raahu wa ataala baqaah. Ndax Yàlla dafa dogal njàngum majalis muy xeetu njàngin woo xam ne ca baawaan moom la mag ñi daan jàngee, moom lañ daan sàkkoo xam-xam ci réew mi ba dox ci lef wu am solo, jéegu ci jéegu yu kawe, te ba léegi gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew dinay jànge. Yàlla dafa def nag mu liggéey ci liggéey boo xam ne mën naa am du ñàkk ñu ko ca jiitu, waaye xamuñu leen, wala man xamuma ku ko jiitu ci liggéey boobu. Liggéey boobu mooy ku masaana bëgg xam-xam ci réew mi, da ngay laxas dem ci jàngukaay bu la soob, jonjonteeg sëriñ ba mu di la firil, di la jox ay bind ngay jàng. Ñenn ñi daañ def lu mat 10 at wala lu ko jege wala lu ko ëpp ci barabu jàngukaay, ñibbi waaleeg seen xam-xam. Moom nag Yàlla may ko xalaat bu rëy. Xalaat bi mooy téere yi ñuy jàng ci majaalis yi ak fànn yépp nag, mu am xalaatu firi ko ci anam gu leer, waaye di ko enregistré, def ko ci ay kaset. Maanaam ku ñëw dal daal, bu dee Laxdari la masalan, mu teg ab rajoom, dugal benn bande, benn kasetam, lim lay jàngal mu boole ko di ko firi ba foo yem mu yem fa ak yow. Bu subaa nga ñëwaat, mu tàmbaliwaat foofa di firi, di enregistré ba téere booba jeex. Keneen ku dal beneen téere muy def ak yow noona ay at yu yàgg, ba mboolem fànn yi ñuy jàng, mboolem fànn yi ñuy jàng rek ci majalis yi, lu ci ne firi na ca loo xam ne ku ko jàng ba jeexal ko, buntu booba alhamdulillahi rabbil alamin, am nga ci yóbbal bu doy yóbbal. Bu dee fiq, lu mel ni matnul Axdari, matnul Ashmawiya, matnu Ibni Ashir, al Muqaddimatul Aziya, risala Ibnu Abi Zayd, Aqrabul Masalik, Ashalul Masalik, Muxtasaru Qalil. Bu dee luga, tàmbalee ca Burda ak Hamziya, di la jàngale siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Ibnu Duraydu Daliya, Maqamatul Hariri, Shu'araul Jahiliya, al Muallaqatu Sab. Bu dee ak xasida yooyu nga xam ne dañ leen a boole ci benn téere bu ñu tuddee Muxtaarul Adab, ñoom Aqimu Bani Ummeek, ñoom I'tazil, ñoom al Jaddu bil Jaddiñ ak téere yu mel noonu. Bu dee naxwu it, Saadatu Tullaab bu Sëriñ Tuubaa ak Matnul Ajrumiya, Mulxatul I'rab ak Sarfu Nusatu Zarif, Laamiyatul Af'al, waaye ak Mutammimatul Ajrumiya, Alfiya Ibnu Malik. Yemut ci, waaye boo jàllee ba ci xam-xamu balaaxa, lu mel ni Tabsiratul Adhan, nga dolli ci ilmul usul, waraqaatu imaam al xaramayn, ay téere xadis lu mel ni Matnul Arbain Nawawiya, ay Riyaadu Saalihin, ay Buluuxul Maraam, waaye yeneen téere lu mel ni ilmul kalaam, Mawaahibul Quddus, tasawuf lu mel ni ay Masalikul Jinaan, ay Maxaaliqul Niiraan, ay Munawiru Sudur. Naka noonu yeneen téere Sëriñ Tuubaa yuy jàngale diine, mel ni Tasawudu Sixaar ak Shubaan, Nahju Qadaa'il Xaaj ak al Jawharu Nafis, waaye Saadatu Tullaab, Saadatu Tullaab. Naka noonu asriya lu mel ni ay Naxul Waadix, jusu awal, saani, salis, naka noonu insha saxiix ay ajzaawam, at tilaawatul arabiya ay ajzaawam, waaye ba ci Alquranul Karim mu firi woon xaaju kaw bi ba mu jeex ci ay cassette, enregistré ko. Naka noonu yeneen fànn yoo xam ne tudduma ko, bokk na ci ilmul falak, al Muqni fi ilmil falak, sharaam boobu al Mumti fi sharxi al Muqni, yëpp mu firi ko ci anam goo xam ne leeral ga ak wér ga foo ko takk rek weesu na ko. Ba wax dëgg Yàlla, waxuma ñiy jàng, waaye jàngalekat yu baree baree bari danañ jàmbaare lool ci ay fànn gannaaw buñ jariñoo déglu nafaraat nafaraat la mu jàngale, firi ko ci ay wolof.
Noonu daal la toppee téere yi, mboolem fànn yi ñuy jàng ci mboolem majaalis yi ci réew mi, fànn bu ci ne téere yi ca ëpp solo yoo xam ne boo ko jàngee da ngay am ak fatxu, ubbeeku gu bir a bir ca fànn booba, am ca ndëgg lu kawe, firi na ko ba mu leer ci ay wolof. Loolu nag jànkuwante na ceeg coono yu rëy, ndax léeg-léeg mu firi benn téere boo xam ne day ëpp 100 kaset, lu mel ni xalil rek benn xaaj bi ëpp 100 kaset, ak téere ya nu ñu bare, te lépp fu ne nit daan fa bàyyeekoo ñëw di soxloo kaset ya di ko enregistré di yóbbuwaat, moom moo ko ko daan enregistré ci rajoom, jox ko ko te du ko ci laaj benn dërëm. Gannaaw gi amoon na benn jumtukaay bu xaw a xarala boo xam ne buñ tegee benn kaset da ngay mën a teg ñett yu widd ci anam gu gaaw, mu sottil la ci ñett yëpp. Gannaaw gi nag ci la yeneen jumtukaay yi ñu denc wax kale yeeg MP yeeg internet beeg yëpp xew ba lim jàngale woon lu ci bëree bëri ci dencukaay yi. Waaye liggéey bu mel noonu li ci am solo mbokk yi mooy roy gi ko ci ñu bëree bëri roy. Gannaaw ba mu defee lii, yeneen boroomi xam-xam ci réew mi macha allah def nañ lu ni mel, ndax la ñu miinoon bu njëkk mooy kuy wax ci xam-xam ñu di ko denc ci ay rajo ak di ko teg ci ay waxukaay it, saaru conférence la daan doon wala ay waxtaan wala ay gàmmu ak yu ni mel. Amma jël ab téere di firi baat ak baat, di leeral jumla par jumla, loolu laa wax ne wax dëgg Yàlla moom man moom laa njëkk a xam mu liggéey liggéey lu mel noonu, te loolu dafa am solo. Waaw, nit ñi daal dëgg la, ku def lu baax nga roy ko, baax na torop torop, gën koo yaatal, gën a jariñe, waaye di xalaat di génne yu bees yoo xam ne day yokku ñi bëgg a jariñu ñu mën caa jariñu ci anam gu jàppandi, loolu lu am solo la. Waaw, sëriñ bi nag ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, xam-xamam yemul ci li mu jariñ bindeef yi ci xam-xam ak li mu jàngal, te ñi ci ëpp mën naa mësul leen a gis, mësuñ koo gis, waaye ak mën a yareem ak yareem ci lisaanul xaal, moom du yëkkati yar di soññi kenn, néew na it lu muy yëkkati kàddu bu dul jàngale, waaye xaalam ak dundinam dafa yara yara yar ba boo demee fee mu dëkk ca Daarul Muxti, koñ ba mu dëkk muy sanc ba, wallahi dafa jeexital ci ñu bare bare bari ci waa koñ ba, rawat na mag ña. Moo tax jàkkaam amul waxtu wum dul fees, jàkkaam waxtu yu juróom yëpp day fees. Da ngay dem ci koñ ba yëg ne mag ña fa nekk ak ndaw ña ak ñëpp dañoo am diine. Wallahi ndeysaan dañoo taasur bu baax a baax ci aw doxinam ak yarinam. Waaw, te moom xëy na sax léegi nga xam ne day xaw a xat, nit ñi dañ koo jublu bu baax, waaye nun Yàlla dogal na jamono yi ñu fay nekk booba nam daan dundee ak ñun mooy buñ julliwaan tisbaar ba ñëw ci kër gi, ci lay lal dar su commencé jàngale. Bu jàngalee jàngale bañ noddu tàkkusaan, nu ànd dem ca jàkk ja, buñ jullee bu ñëwee mottali darsu yi des. Darsu yooyu bu jeexee mu fatu ab diggante bu néew ñu noddu timis, mu dem ca jàkka ja. Bu jullee timis ba noppi, daanaka daa taqoo woon woor, daa taqoo woon woor. Bu jullee timis ba noppi la muy doge lu mel ni café fa la koy fekk bu mos ca, waaye fa mu jullee timis nag fa lay toog ci ay naafilaam ak ay awraadam ba noddu gee fa la koy fekk. Ña julli woon ñibbi, buñ noddee bu ñëwee jàkk ji fekk ko fi, buñ jullee gee it foofa lañ koy bàyyiwaat, ñëpp daañ ñibbiwaat bàyyi ko jàkk ja, mu nekk fa ci ay naafilaam ak ay awraadam ba guddi gi sori. Léeg-léeg dana dem ba 11 waxtu ci lay door a ñëwaat ci kër gi. Waaw, bu ñëwee ci kër gi ca jamono jooju fekk nun ñam joxoon darsu ca bëccëg ñi ngi toog di ko xaar ak yenn masala yu ñu war a leerloo ak yenn baat yu ñuy laaj, wala booba ñi ngi jàngantu arab di déglu ay London ak yu ni mel, di capté ay baat di ko bind ñëw di ko laaj lu muy firi. Mu doonoon ko fonk xabaar nag moom it jamono jooju bu ñëwaat ci guddi gi am na waxtu yoo xam ne daana déglu imma ay London wala France 24 di xam li xew ci àdduna. Daañ nekk ak moom ba guddi gi sori, ci la ñuy door a dem tëri. Fajar ku jóg dem jàkk ja, boo demee fa nga koy fekk. Waaye ci aadaam it bu julliwaan fajar ba noppi, bu julliwaan fajar ba noppi daana yàgg ci jàkk ja lool, dana fa nekk ba yoor yoor, ci lay door a ñëw ci kër gi.
Ñi koy nuyoog di koy ziyaare, door koo nuyu ziyaare ba boori 11 jëm midi, mu fatuwaat ba tisbaar jotaat. Nii la daan dundee bésam. Loolu nag moo daan bésu jàng yi, waaye bésu ñàkk jàng lu mel ni alxamis wala àllarba, daana def fa mu jullee tisbaar, bu jullee tisbaar ca jàkka ja, wallahi foofa lay jullee gee. Maanaam bu jullee tisbaar ba noppi, ñun dañuy dellu ci kër ga, waaye ku julli tàkkusaan fa nga koy fekk bàyyiwaat ko fa, boo jullee tamit fa nga koy fekk bàyyiwaat ko fa, boo jullee gee fa nga koy fekk bàyyiwaat ko fa. Loolu diirub liñ nekk ak moom daaru, noonu lañ dundee ak moom ba jugee fa. Moo tax damay wax ne daanaka man lu ma fa gëj gëj rek, bu ma jugee war faa dem ak waxtu ma war a yegg, danaa xam ne moom sëñ bi barab sàngam laa koy fekk. Ndax moom li nuxaat yi naan maa laa yansarif, waaye sëñ Abdu moom man laa yansarif la, moom mooy man laa yansarif. Waaw, sëñ Abdu nag gannaaw xam-xam beeg jàngale gi, jaamu gi Yàlla, taqoo ko guddeeg bëccëg, ay waxtoom yëpp mu di ko paase ci luy jariñ, yar gi muy yare ba jeexital ci mboolem ñi ko xam miin ko, rawat na ay dëkkandoom. Nit ku ne amee njariñ ci bindeefi Yàlla yi, dimbale way néew doole yi, néew na ku ci mel ni moom. Boo toogee ci jotaayam la fay ñëw di sàkku ndimbal, ak ña fay ñëw te xam ko ba duñ wax sax seen soxla, day ñëw toog tuuti rek daal di tàggoo, mu yëkkat lu am solo ne la joxal diw sàngam moom. Wala nga toog mu naan ndax xam nga sëñ diw sàngam ma nekk barab sàngam, nga ne ko waaw, mu ne am nangam yu am solo di ko yëkkati di joxe li muy joxe, li muy dimbale. Wallahi Yàlla na ko Yàlla dollee wattu, dolli ko may ak wér te yàggal ko fi lool lool lool. Wallahi ndeysaan, nit ku baax a ngi nii, koo xam ne bunti mbaax yi daal boo ci fëgg rek da ngay fekk ne njombaxtoon la ca. Moo tax ku naqaree tëkkale ak nit la. Ku léeg-léeg ñu yéem nit ci xam-xam lool bañ naan mook sëñ Abdu, waaye boo xoolee ak jaamu Yàlla da ngay xam ne sëñ Abdu nga koy def loo xam ne, wala ñun yéem nit ci jaamu Yàlla lool ba nit di ko tudd tudd sëñ Abdu, waaye boo xoolee xam-xam, léeg-léeg nit ki am xam-xam mën a jaamu Yàlla, waaye boo xoolee fa mu féetee bindeef yi ak lim leen di jariñ, wala yooyu yëpp sax bu dajee ci nit nga fekk ak toroxloom ak suufeel boppam, li ñuy tuddee ak taalibe, nangoo joxe ak kilifteef ay magam. Képp koo xam ne kilifa nga ci moom, na muy doye dalee boppam ci sa kanam, na muy suufeelee boppam. Wallahi jëmm ju yéeme ngi ne, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na Yàlla dolli ko fee yàggal. Waaw mbokk yi, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, ndax groupe bi xawma sax fu waxtaan yi toll, te li may wax ñu ma ko gën a xam foofu ñi ngi fi. Sëriñ Moustapha Mokhtar Diop al imam, moom nga xam ne këram, kër waajuram ak kër sëñ Abdourahman mii ñoo taqaloo, kër Baye Ndiaga, kër sëñ Abdou, miir bi rek dox seen diggante. Waaye moom mi nga xam ne mooy nijaay lenn ci doomi sëñ Abdourahman mii, gën ma koo xam foofu. Dafa am solo nag, ndax réew mi wax dëgg Yàlla ñi ñu fi tuddee ay kilifa, nit ñu bari di leen topp ngir diine, te ñu wàcc aw yoon lool di jëf wala ñuy wax lu juunu, daf fee bari lool, ñëpp di ko naqarlu. Kon ñu mel nii doonte bariwuñ ak lu ñu néew néew rek, di leen waxtaane daal ak di leen wane, léeg-léeg day baax lool ba ñu xam ne yàqute gi ak nu mu mën a mel rek, mbaax gi moom mi ngi fi, xel yi mën a dal bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Waaw sëriñ bi, yow fàttali nga ma tomb boo xam ne faw ma wax ci, muy sëriñ bi ni mu taqoo jaamu Yàlla ak woor ak di jàngale, di ci jeexal ay waxtoom ba jëmm ji nii mu mel, nii mu tuutee, nga xam da ngay yaakaar ne warul la man dara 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 luy xeetoog liggéey. Man ba ma fay door a dem, la ma njëkk yéem ci moom rek mooy ab oto moo ko doon dawalal boppam. Keroog dañ faa yegg ci yor-yor boo xam ne dañoo laaj ñu ne ñu sëriñ bi génn na fi léegi jëm ca tool ya, mi ngi door a génn. Ñu laaj ci yoon tool yi, ñu wan ñu ko, ñu topp ko oto ba ki ñu doon yóbbu. Bi mu ko jotee korna mu taxaw, biñ nu yowante mu boole ñoo ku ñu yóbbu ci kër ga dalal ñu, daal di continuer moom dem tool ya. Waaye ndeke oto bi moo koy dawalal boppam. Diirub lañ fa nekk ba niñ fa jugee it, oto moo ko daan dawal. La ci gën a yéeme mooy bu génnaan, moo xam day dem ci jumaa ja, wala am na ko faatu muy dem ca armeel ya, wala day tukki day dem Tuubaa ak yu ni mel, Bu rombee nit ci wu yoon du xaar nga koy arrêté, bu yaakaaree ne da ngaa war a dem rek day taxaw laaj la ndax da ngay dem pour yóbbaale la feeg ba oto bi di fees. Te la ca gën a yéeme, daana yóbbaale ay nit Tuubaa ñoo xam ne fañ jëm bokkuñ, waaye ku ci bañul da lay yóbbu ba fa nga jëm. Maanaam dana laaj fa nga jëm, yóbbu la ba nga yegg mu wàccee la, yóbbu keneen ba kooko yegg mu wàccee ko, ba ñam doon yóbbaale jeex mu door dem ci yittey boppam. Liggéey am na benn tooru àllarba bu waa dëkk ba daan bayal way juróom Sëriñ Abdul Quddus, waaye xel kom ànd nañ fa ak moom. Ni kilifa yu bari di def, nga xam ne liggéey yu mel noonu dañ fay nekk di soññee. Ñenn ñi seen biir oto la ñu nekk di ne ca kanam waar wala ci gannaaw waar wa, ñenn ñi dañu ñëw xool delluwaat. Moom déedéet, liggéey ba lu mu mën a doon day def la ñëpp yi def. Comme ni nga ko waxee, daanañ dem xelkoom bu dee lu mel ni deq gerte, du tee machine waaye day dajale di dajale, bu dee naaf day yëkkati di yóbbu ca naaf ba. Ànd ak koor gi loolu lay yendoo la nit ñi liggéey daal, bu dee dañuy gor ma ngay dajale liggéey ba li ñuy liggéey ci lay nekk ak ñoom ànd ak koor gi. Waaye li kilifa yu bari daan defit di dal ci yenn daluwaay yu ama am solo, ñenn ñi di dal ci yenn daara ya fa nekk, moom daawut def loolu. Daanaka fu ñu liggéeyee ba wàcc rek foofu mooy doon dal ba, mooy fanaanuwaay ba. Bu ñu xëyee déparé fa ba fu ñu wàccee foofu mooy doon fanaanuwaay ba. Dong yu sob wala yi farlu bëgg li baax daan ko jéem a roy, bu ñu xëyee di woor ànd ak moom, bu guddee ñu seen ko muy taxaw di julli, ñu bëgg a def ni moom. Maa ngi fàttali ko at mi ma njëkk a demee Xelkom boobu foofu laa bàyyi ko, bañ fay am ñaari fan, ñetteel ba daanaka oto ba mu fees lañ duy ci ñoo xam ne dañoo wéradi, dañoo lott, dañoo tële, mënatuñoo continuer. Ngir ñi ci ëpp nag la leen sonal mooy dañ doon jéem a roy Sëñ Abdou Rahman, di ànd ak moom di liggéey, di ànd ak moom di woor, guddi muy naafila, ñu bëgg a ànd ak moom di naafila.